UCAB FM.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, CDP bu Mbàkke doon rek kuréel gi nga xam ne kon mooy saytu lépp lu jëm rek ci wàllu ko xale yeeg seenub taxawu, ña nga woon na ca Dendey ngir rek waxtaan ak askan wa ci njëriñul kayitu juddu. Lu jëm ci wàllu wala kàddu yi fekkate nañ ko ci, dana ci dikk na mu gën a yaatoo. Mbàkke mairie ba nag di wut ay pexe ngir 5 at yi ñu dëgmal, naka lañ mën a def rek ba gën a joyanti gox ba ak lépp luy doon ay téem ci seen ay kàddu. Daanaka nag Mbàkke lépp farata la fa lu jëm ci wàllu ko jotaay boobule. Ñi nga xam ne kon ñoo di waa développement communautaire nag, ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ñii di kuréel gi lëkkale lépp lu jëm ci wàllu ko jàppale askan wi, ñoom nag nee nañ taxaw nañ tam ngir gën leen ca dooleel. Ba tey danañu àddu jëm ci nganu ko Serigne Mountakha Serigne Bassirou. Jamono ji kon ma nga foofee ca Poroxaan, ziyaare tàmbali na. Lu jëm ci wàllu nag, fédération bi lëkkale waa kër Serigne Bassirou, ñoom nag siyaar si nañu ko. Lu jëm ci kàddu yooyu la ñuy fa yëkkati, danañ ko gën a yaatal. Gerew bu sa fër si soobu loole nag, njaareem nag la ko askano dundee, ñenn sa ñoom lañ ci jot a fésal, danañ ko gën a yaatal. Mbokk yi, li gën a fës ci yéenekaay yi moo na ma këmmal jotaay bi ne suti ñu diggéen ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, ci machine bi Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 103.5 di 103.5 ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net wala www.sunfm.com. Mbokk yi, tey ji la aljuma, dëppoo ak 20 fan ci weeru tubaab di weeru janvier atum 2022, 27 fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono yi ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg, 32 simili moo bootu ci kawam. Xibaar yi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy dooree njëriñal kayit juddu bi nga xam ne kon am na ko ba tax nag CDP bu Mbàkke di wër gox yi ak goxaan yi, ginnaaw ba ñu mujjee rek foofe nga xam ne kon moom moo di ca Madina tey ji nag, wala boog démb kon ña nga yendu foofe nga xam ne kon moom moo di ca Dendey ngir waxtaan ak askan wa ci jëm ci wàllu ko kayit yi. Ci turu kuréel ga, Omar Cissé mi nga xam ne mooy directeur bu CPRS bu Touba, njariñ ak kayit yi nga xam ne kon moom la ñuy lijjantil xale yi ak itam bëgg leen caa gën a soññ ngir rek ñu gën caa mën a bàyyi xel. Kàddu yëkkati na ko ca Omar Cissé, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Maa ngi tudd Omar Cissé, man maay directeur CPRS bu Touba, centre de promotion et réinsertion sociale. Dañuy nekk ci application benn plan d'action boo xam ne dañ ko def jëm ci waa ay sensibilisation ñu war a def ci askan wi jëm ci wàllu état civil. Tey nañu programme effectivement donc la mairie de la commune de Dendey. Ñu ma ñëw fi ànd ak inspecteur Mohamed Ndaw bu CDEPS bu Mbacké, waxtaan ak askan wi lu jëm ci njëriñu état civil, rawatina kayitu juddu, njëriñam ak ñàkk ko am, loram ak nuñ koy amee ak ku war a dox dox yooyu yëpp daal ci lañ nekkoon di waxtaan. Ñoo ngi sant bu baax a baax nag. Wax dëgg Yàlla, mairie bi defoon na, jël na matuwaay yëpp ba nga xam ne waa mairie bi ak chef de village yi ak jigéen ñi nekk ci groupement féminin yi ak góor, xale yu góor yi nekk ci association yi, ñëpp ñëw nañ teew si. Te débat yi, wax dëgg Yàlla, xumboon na, riche na. Première jafe-jafe bi de mooy li ñu tudd, li tubaab tuddee ignorance, mooy ñàkk xam ak ñàkk xam nuñ daan def pour mën a am ak kayitu juddu ak njëriñ kayitu juddu ak waxtu wañ koy war a def. Yóbbu woon na leen ba nga xam ne heure bi ñu war a déposer kayitu juddu, mooy li ñu tuddee déclaration, daanuñu ko respecté. Moo leen doon jural mag ñu bari fi mu toll nii amuñu ay kayitu juddu, ba nga xam ne dañu obligé di def ay audience foraine ak di wuti ay jugement. Loolu daal jàpp naa ne peut-être mooy jafe-jafe bi gën a mag daal, moo doon ñàkk a xam. Mais nii ma ko gisee fi mu toll nii ak disposition yi nga xam ne chef de village ak chef de quartier ak mairie bi jël nañ ko cam ni ñu waxee sax, mooy fi ne pour nga gis sax benn naissance à domicile yomb la gis. Jigéen ñi fii lañ ci poste santé la ñu amee doom ak centre de santé yi, te buñ paree dañ leen di wutali kayit yi. Di sant monsieur le préfet bi nga xam ne ci ndigam la, au nom du CDP ci la ñëw fii Dendey pour.
Def sensibilisation bi te gis naa ne wax dëgg Yàlla nit ñi rafetlu nañ ko, sant nañu bu baax, ñun tamit sant nañ leen bu baax. Yaakaar nañ ne dana am suivi boo xam ne question état civil daal danañ ko dépassé bu soobee Yàlla.
Loolu di kàddu Omar Cissé, di directeur bu CPRS bu Touba, ci kon jotaay bu doon ko amal ngir rek gën a soññi askan wi ngir rek ñu farataal wutum kayituk xale yi. Ci ñuy fa teewoon nag bëri nañu, bokk na ca ki nga xam ne kon moom moo di Paterne Yves Diatta. Moom nag bokk na ci volontaire yu mbootaayu xeet yi, bokk itam nag ku am xereñte lool ci wàllu wi. Joxe na ca xalaatam ci anam bi nga xam ne kon ne bu ñu ko jëfee kayit yi dana gën a jàppandi. Kàddu yi seede yi yëkkati na ko fa, ñu teewlu ko.
Man maa ngi tudd Paterne Yves Diatta, nekk volontaire alumni à Corps Africa Sénégal, en même temps volontaire Nations Unies. Voilà, tey dama ñëwoon fii nii juste pour uti kayit. Ma tombé tamit ci comité bi nii wàllum état civil. Ma ne comme durant mon service à Corps Africa, loo xamante ne sama site c'était un problème bu fa nekkoon te jëmoon naa ko résoudre, même si c'est pas à 100 %. Ma ne pourquoi pas assister waxtaan bi, mën ci tamit jox sama expérience bi ma dund à Corps Africa également comme volontaire des Nations Unies. Donc proposition bi ma joxoon tey waa comité bi ñu ñëwoon def comité kii bi, rencontre bi, mooy maanaam bi ma nekkoon volontaire des Nations Unies au niveau de Baba Garage dans le département de Bambey, mais dama gis foofu benn système boo xamante ne dañ ko mettre en place, te man jàpp naa ni moom c'est un système boo xamante ne fépp foo mun a dem fu état civil am problème, boo leen ko joxee thème buñ ko appliqué tamit mun na leen jural lu baax. Mooy maanaam ñoom ils travaillent en collaboration avec la sage-femme, le dispensaire également. Mooy maanaam képp jigéen bu wasin, bu ñëwee première visite postnatale, dafa war a indaale kayit juddu xale bi balaa ñu koy jox carnet de visite am, parce que buy jógee hôpital rek dañuy confisquer carnet de visite am bi. Donc bu ñëwee première visite mooy huitième jour, ñi laaj ko extrait de naissance xale bi. Te gis naa ni Baba Garage def nañu ko et ils ont réussi. Je me suis dit voilà, pourquoi pas voilà partager, parce que politique bu baax la. Gis naa ni tamit yeneen commune bu ñu ko defee mun nañu réussir te mun nañu régler problème état civil. Tey moom ak comité bi jàpp naa ni moom inspecteur ñëw na ci lu bëre, monsieur Cissé également am na yu mu leeral yoo xamante ne sax man xaw ma ko woon, mais à partir du comité rencontre bi jàng naa ci lu bëre. Donc askan wi, je pense que tamit chef de village yi, bajenu gox yi et les représentants des jeunes, lu ñu wax moom dugg na seen bopp, te bu ñu demee tamit je pense que mun nañ ko partager ak seen population, ak seen waa village, seen quartier, pour affaire bi gën a kii. Je pense que formation bi dugg na ci bopp ku nekk, xam nañu importance bi, xam nañu impact bi tamit. Impact mooy maanaam négatif bu muy jural ci xale yi, parce que am na ñu joxe ay témoignage ne xale bi passé na, par exemple demoon na concours Mariama Ba, mais wàllum kayit moo ko téye, parce que kayitam dafa doon kayit jugement. Donc am kayit jour bi nga juddoo, bés bi nga juddoo, dafa am solo torop torop torop.
Loolu doon kàddu yi Paterne Yves Diatta, doon kenn ci way coobare yu mbootaayu xeet yi. Keneen koo xam ne ma nga woon ca jotaay ba di Soxna Mbule Sow, moom mooy chef de village bu dëkk bi di Pàccero. Moom nag Gabon la nekkoon nee na, waaye ba mu dikkee nag moo wuutu way juróom wu góor ci toogu googee doon chef de village. Waaye jafe-jafe boobu dund na ko mooy rek këyit boo xam ne rek dana ko gën a màndargaal. Nee na boobaak léegi fu ne ma nga fay dugg ngir mën ko am. Jafe-jafe ak li nga xam ne kon jot na ko caa indi ci ay seede ci njariñal kayitu juddu, kii di Soxna Mbule Sow di chef de village bu dëkk bi di Pàccoro, ñu teewlu ko.
Mbule Sow, nekk chef de village su Pàccoro yi. Yàlla def nag man ma nekkoon Gabon yàgg fa lool. Sama yaram naqari ba ñëwoon fi depuis 2019. Bi ma ñëwee tam, bi ma xawee tane, sama waajur bu góor moom itam yaramam naqari. Ma toog fi ak moom ba Yàlla def mu gaañu. Bi mu gaañoo léegi man la ñu tabb comme chef de village. Ma bëggoon nag fournir benn dossier bu ñu ma doon laaj fii pour ma mën a remplacer sama papa. Léegi nag ñu ma doon laaj extrait. Extrait boobu daal moo ma indi complication mu jafe lool ci man, ndax depuis octobre maa ngi doon baagante mairie Mbàkke, ay rendez-vous yu dul jeex. Semaine bee ñu génn lañ ma woo, ñu ne ma finalement trouvé wuñ ko. Léegi damay ñëw ñu defal ma benn lettre, ma yóbbu ko tribunal pour amaat beneen jugement. Vendredi bi passé laa jël lettre bi yóbbu ko, mais bi ma demee musuma sax, jotuma sax ki ma ko waroon a jox. Mu métti lool ci man parce que dañ ma ne Il faut ma yóbbu ko, ma fay 9000, ñu xaaraat defaraat ma beneen jugement, may sogaa dem utiwaat beneen carte d'identité, sogaa mën a dem. Te depuis octobre maa ngi war a dem Gabon lijjanti samay soxla, parce que bi ma fay jógee feebar moo ma indi. Léegi tey mu def 4 ans wala mot na ko, mënumaa dem. Dossier bii ñu may laaj fii pour ma joxe ko, pour ma mën kaa fournir, pour ñu mën maa remplacer sama papa tam, mënuma kaa fournir pour ma mën a dem. Loolu daal ay jafe-jafe la yoo xam ne bi ma dégloo tey waxtaan bi ñu fi waxtaanee tam, ma ciy ñaax waajur yépp nañu taxaw seen doom yi ba loolu bañ leen a dal, ndaxte wax dëgg Yàlla métti na, métti na fuy métti di yem, métti na ko. May ñaax mboolem waajur boo xam ne am nga sa doom, muy surtout nag góor ñi, ñu dem déclarer leen ndax ñu mën a am seen extrait, dina suyee ci seen njàng, dina leen dimbali. Loolu daal mooy li ma xam ne moom moo laa doon def témoignage boo xam ne ñu góorgóorlu.
Loolu doon kàddu yi soxna Mbule Sow, mooy chef de village bu dëkk bi di Pàccero, doon rek indi ay seede ci loolee kon di kayitu juddu ak la nga xam ne kon moom ci boppam dund na ko ci ay jafe-jafe. Ndaje ma nag chef de village teewoon noonu fa ci lim bu takkoo takku, kii di Yankoba Yadd moom nag moo fa teewaloon ku ki jiite kuréel ga lëkkale mboolem chef de village nekk foofe ca Dendey, doon Serigne Fallou Tall. Moom Yankoba Yadd rafetlu lool jotaay ba ak xalaat yi nga xam ne kon jot nañ ko fa amal, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Man la Yankoba Yadd. Tey nag dama fee représenté sunu président association chef de village, muy Serigne Fallou Tall. Dafa am ay yitte yu mu dem, moo tax tey ñu teew fi jël kàddu ci turam daal. Ginnaaw bu ñu santee ñëpp nag, di sant ñi nga xam ne ñoo ñëw doon ñu defal formation bi, muy monsieur l'inspecteur ak sëñ Cissé mi. Yaakaar naa tey dund nañ formation yu nekk, mais formation bi ñu dund tey ci wàllum état civil mosuñu koo dund, muy lu am solo, ndax wax nañ ñu ni nga xam ne ni ñu mën a def ba mën a yombal sunu yoon yi ñuy jaar, ba mu yombal ni ñuy amee kayitu juddu xale yi. Waaye wax nañ ñu tamit njariñ yi ak maanaam pakk yi nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne boo amee xale te amul kayitu juddu boo xam ne wut nga ko ca jamono ya nga ko war a amee, foofu dina am jafe-jafe bu mag. Kon nag tey mën nañ ni commune Dendey Guy gi dinañu gën a farlu, lu ñu farlu woon dinañu gën a farlu, te it day fay yomb ndax xam nañu yoon yi ñuy jaar, xam nañ pakk yi nga xam ni moo leen mën a fér. Kon nag dañuy sant mboolem ñi nga xam ne ñoo fi ñëwoon, di gën a sant chef de village yi tamit ak bàjjenu gox yi ak ñi nga xam ne mooy jeunesse bi, ñoom ñëpp teew nañ, woo nañ leen ñoom ñëpp ñu teew. Waxtaan bi tamit leer na trop, tontu bi leer na trop. Sëñ Cissé ñu ngi sant, inspecteur Ndaw tamit ñu ngi sant bu baax, di sant ñëpp daal.
Mbokk yi ngeen di wéy di ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 14 heures di 2 waxtu 43 simili moo bor ci kawam ca mairie bu Mbàkke ak li ko wër.
Rajo 103.5.
UCAB FM
Mairie bu Mbàkke doon amal jotaayu waxtaan ak waa ARD, doonu kuréel gi jàppale bokk moomeel ci seenu ko wàllu suqaliku. Ñoom nag la nga xam ne kon moo sax ba mu dajee ba bokk na ca rek fexe naka lañ mën def ba jafe-jafe Mbàkke mi ngi koy gàllu ñu mën koo indi saafara. Neen nag bu ñu xayma daanaka bëri na ay yitte yoo xam ne yu jàmp la ci dëkk ba, te nag bëgg nañ caa taxaw. Lu jëm ci wàllu ko waxtaan wa, ñu ne ay milliards yu bëri war nañ ko caa sóob ngir rek taw féexu ko Mbàkke. Kii di Mouhamadou Morane Gueye moom mooy premier adjoint au maire bu commune bu Mbàkke. Ci jotaay ba lañ ca jot a tënk ak xalaat yi lam ca jot a leeral, ñu teewlu ko.
Waa conseil municipal bi tey jii ñu daje ak waa ARD bi ñëwoon tey jii soutenir ñu, jàppale ñu avec le directeur qui est ici là présent et son équipe et tout ce qui est sur le plan régional, les services techniques au niveau du département, au niveau de la commune, pour que ñu wax d'abord li nga xam li mooy mbébétu commune Mbacké, li nga xam ni mën na war a def fii ak 5 ans, 2023 ba 2027, pour que au moins ñu seet yan mooy mbébét yi ak yan lañ war a def lu jàmp 2023, lan lañ fi war a def. Ñu war a def ay mbébét yoo xam ni dina war a former ay nit, ñu dem ci biir quartier yi, parce que tey jii dañoo convoqué bi nga xam ne ñëw nañ, délégué de quartier yi ñu ngi fi, waa société civile ñu ngi fi, ñi nga xam ni ñoo nekk yenn organisation yi, même immigré yi sax ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak ñi nga xam ni ñoo war a nekk ay acteurs de développement, jigéen ak góor ñëpp daje fi tey ji pour def benn plan boo xam ne bii plan bi liñ ko bëbët mooy seet Mbacké 5 ans yi lan fi war a def, mooy ci santé, ci éducation, ci sport, ci culture, loolu yëpp daf ci am. Kon je pense que loolu buñ ko defee ñun ñii dañ ci ànd ak ñi nga xam ni ñooy sunu Bras technique yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci région bi, waa ARD yi, ñu indi ay mbébét yoo xam ni moom ñoo ñuy dicter li ñu war a def. Tey jii nag danañ former ay jeunes yoo xam lu mat 15 yoo xam ni danañ dem ci terrain bi laaj ñu, parce que d'abord dañoo bëgg léegi li ñuy def population bi def waxal ko seen bopp. Ñu seet lanañ ci war a def ci 5 ans yi, 2023 bi lanañ war a njëkk a commencé ba 2027. Loolu nag moom la moo taxoon daal tey jii ñu daje fi. Li gën a jàpp ci ñu tàmbali ko mooy d'abord dëkk bi, xaru kanu dëkk bi mu changé. Te loolu defe naa ni ñu ngi ci war a defar loo xam ne lii mooy ay infrastructure. Infrastructure yi mooy d'abord ci centre de santé yi, ci école yi ak ci vraiment li nga xam ne lii mooy cadre sport yi sax. Loolu itam yu jàmp la, ak culture yi nga xam ni am nañ ay projets yoo xam ni waroon ko mën a defar, parce que tey jii buñ toogee ni Mbàkke tey jii d'ailleurs fu nu war a dajaloo sax amuñu ko. Déjà c'est important. Te yooyu yëpp ay mbébét loo xam théâtre de verdure yi, muy terrain de sport yi, muy école yi nga xam ni fi mu toll nii ku ne xam ni classe yi ni mën a defee. Tey jii xale yi war nañ jàng dans de très bonnes conditions, ak nit ñi war nañ faju bu dul dara itam ñu seet na lañ ko mën a yokke. Defe naa ne loolu ci yu mooy yi gën a jàmp. Budget bi d'abord xayma nañ ko déjà, yi dañuy continuer di ko xayma parce que ñoom ñoo war a dem ci terrain bi. Enquêteurs yi bu ñu demee ci terrain bi ñëw ñu daje ak la commission bi nga xam dañ ko créer, muy délégué de quartier yi, muy conseil municipal bi, muy waa société civile, muy marabout yi, muy ñëpp ñi nga xam, muy góor muy jigéen. Bu ñëwee defal loolu, am na ñoo xam ñoo ko war a liggéey, defal ñu saytu bi temps la, ñun nag dañ koy daal di wuti. Kon d'abord fi ñu toll am na liggéey bu mag boo xam ne war nañ ko fi mën a def. Te liggéey boobu defe naa ni ku ne xam na ni maire bi taxaw na ci taxaw boo xam ne bi xaaru ci même conseil municipal bi. Ñu ngi ko commencé liggéey parce que am na ay projets yu bëri yu ñu teg, te yooyu je pense que fi mu toll nii war na ni moom am na xaru kanam boo xam ne bii Mbacké war na ko am. Kon tey jii fi mu toll nii taxaw nañ ci, et je pense que itam ñi nga xam ni ñoo ko déjà ñoo ko def mooy li nga xam ni moo dajale nit ñi, ñu xayma ko ab xaalis boo xam ne bii je crois que communes yi moo ko defal boppam. Tey lañ fi dajale yëpp ak liñ commencé projet bi lépp, commune Mbacké moo ko def. Projet à coup de milliards la, te loolu je crois que defe naa ni dafay am loo xam ne lii lu jafe la, mais lu mën a réaliser la.
Loolu di leerale Mouhamadou Morane Gueye, mooy premier adjoint maire bu Mbacké. Waa ARD yi nga xam ne ñoo fa ñëwoon nag, ñoom ne jekk nañu ngir rek jàppale mairie bu Mbacké ngir seen mébét boobee ñu mën koo sottal. Samba Lawbe Mbaye moom moo jiite ARD, mooy directeur général boobu Njaareem. La nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci ndajem ak itam seen taxawaay, ñu àndandoo ba tey teewlu ko.
ARD moom structure technique la bu taxaw pour jàppale collectivité territoriales yi. Kon tey dana ñëw fii si Mbacké pour lancer, maanaam tàmbali benn plan bu ñuy wax plan de développement communal. Mu nekk comme ni nga ko mën a waxee benn plan, benn carte d'identité buy wane ni bu war a wane xar kanamu Mbacké si 5 at yi ni dëgmal. Donc ni si nar a liggéeyee nag day nekk liggéey bi nga xamante ni ñun dañuy yombal rek, maanaam li tubaab di wax facilité, maanaam sax ki ñuy jël tuddewuñ ko sax expert wala dara, mais facilitateur lañ ko tuddee. Donc day ñëw yombal pour que ñu nekk ci benn liggéey bi nga xam ne ñëpp siy dugal seen loxo, mooy li ñuy wax participation. Ku nekk fa nga nekkee, ca la nga nekk, ca la nga mën, da nga siy dugal sa loxo. Te loolu dañuy jaar ci quartier yi, ci quartier li ñuy tàmbalee, jaar ci délégué de quartier yi, def fa ay enquête. Bu ñu jógee sa loolu, ñëw au niveau commune, def ay kuréel. Kuréel bu nekk day xool branche yi nga xamante ne ñoo ëmb commune Mbacké, moo xam agriculture la, moo xam élevage, pêche, énergie, éducation, santé. Kuréel yooyu yëpp ñi say yëngu daan leen dajale pour ñu xool jafe-jafe yi fan la féete, lan mooy jafe-jafe yi gën a tar. Jafe-jafe bu nekk aussi dañ koy càmbar, parce que jafe-jafe boo ko càmbarul doo ko mën a saafara. Xool lan moo ko sabab, buñ ko saafarul lan la nar a indi, ñu am si un aperçu. Après xool li tubaab naan hypothèse de solution, maanaam jafe-jafe bi lan la ñu xalaat ne moo ko war a mën a saafara. Suñu jógee si loolu nag, xalaat yooyu yëpp génn si wàllu jafe-jafe yi, day dem si li ñuy wax planification, maanaam ñu toog wax jafe-jafe bu nekk yan action yi leen war a mënee. Loolu mooy indi plan d'action bi. Plan d'action mën a bu ñu ko tegee, dañuy xool fi mu gën a tare te mën a yomb def, mooy plus priorité, plus faisable, ak yi nga xamante ni tar na mais xëy na pour ñu def ko Amuñu moyen ni loolu xëy na ñu yóbbu ko si 3 at wala 4 at. Donc loolu mooy nekk planification. Te loolu aussi li ñu siy jàppale mooy kuréel bi nga xamante ne maire teg na ko, ñu tuddee ko commission élargie de planification, xam ne moom moo ko jiite, président de commission yi nekk ci, ak aussi acteur société civile yi ak ñëpp ñi nga xamante ni doomaanu Mbacké lañu te yëngu si wàllu santé, wàllu éducation, wàllu lépp. Maanaam daal du ñu bedd kenn, ñëppay ñëw ñu toog waxtaanandoo nan la ñu bëgg Mbacké mel ko si 5 at yi ni dëgmal. Parce que conseil municipal bi certes moo fi nekk, mais moom moo war a am vision. Parce que bu ñu génnee si diagnostic bi rek, war na mën a am gis-gis bi Mbacké fan la mën a wéeru pour développer, ndax si côté éducation la, ndax si wàllu mbay mi la, est-ce que si wàllu diine ji la. Loolu yëpp aussi dañ ko càmbar. Li ñu si waxtaan, am na benn ponk bu am solo, mooy aussi lëkkaloo bu war a am diggante Touba, Mbacké ak Kayel, parce que ñetti dëkk la yi nga xamante ne presque amatul frontière, te ku nekk am na kuréel bu koy administré. Kon ñetti dëkk yooyu nag la ñu war a toogee pour taxawal benn kuréel bi ñuy wax entente communale. Entente boobu nag day dox comme collectivité, ñu jël yenn sañ-sañ yi jox ko ko moom mu doxal ko. Parce que juñ nañ ko fi léegi si wàllu assiette foncière, maanaam suufu Mbacké bi ak suufu Touba dem nañu ba jaxasoo, suufu Kayel ak suufu Mbacké dem nañu ba jaxasoo. Boo xoolee si wàllu transport, amatul frontière. Soo xoolee si wàllu li ñuy wax gestion des ordures ménagères, mbalitu Mbacké yi, est-ce que Kayel lañ koy tuur, naka la ñuy dem, est-ce que mbalitu Touba ñu ngi koy tuur biir Mbacké? Est-ce que war ñu waxtaan pour taxawal benn décharge bi nga xamante ni xëy na fenn lañ koy teg, mais collectivité yëpp ñoom ñoo koy liggéeyandoo? Kon loolu yëpp ay ponk am solo yi nga xamante ne plan bi, incha Allahu rabbi, mais dina ko génne. Commune Mbacké demul jël ay enquêteur xëy na Diourbel wala Dakar wala feneen, déedéet. Dafa wax doomu Mbacké yi: "Ah, maa ngi defar benn plan kat, ñëw leen ngeen xool ndax mën ngeen bokk ci enquête." Kon déjà rek loolu dara la, ndax xale yi ñuy jël ay xale Mbacké lañu, te quartier yi ñuy dem xam nañ ko. Donc bu mu fa demee tamit, seen ay mbokk lañ fay fekk, seen ay waajur. Donc ñuy ñaan aussi population bi ñu accueillir xale yooyu, lépp lu leen laaj mu bañ a nekk laaj bu tabu bu ñuy làqatu wala bu ñuy nëbb, parce que loolu day jouer si document bi ni mu war a tëddee. Kon loolu aussi lu am solo la. Ñi ngi ñaan aussi xale yi ñu liggéey bu baax ak délégué de quartier yi, liggéey ak imam ya fa nekk ak personne morale yi fa nekk yëpp, pour ñu mën leen yombal liggéey bi. Liggéey bi méttiwul, yaakaar naa suñu waree quartier yi 4 wala 5 fan rek daana ñëw laaj laaj bi. Te laaj bi, comme ni ñu ko waxee, du sax enquête bu métti bi nga xamante ni dañ lay laaj ba laaj la luñ la warul laaj. Inventaire la rek, dañuy xool li fi nekk, potentiel bi, mooy li tubaab di tudde situation de référence. Parce que booy xool données yi si gën a jafe, presque am nañ ko. Boo demee service yu mel ne ANSD, daal la mën a wax quartier bu nekk ñaata ñi ñoo fa nekk, ñaata góor ñoo fa nekk, ñaata jigéen ñoo fa nekk, ñaata mag ñoo fa nekk. Kon yooyu sax xëy na duñ leen ko laaj. Mais li fi ñu gën a insister mooy surtout si wàllu quartier bu nekk, xëy na ñaata école moo fa am, ñaata poste de santé moo fa am, est-ce que am na ay bàjjenu gox, xale yi lan mooy seen jafe-jafe, quartier bi est-ce que quartier inondable la, yéen waa ngeen xalaat ni buñ ko defee, mairie bi def ko, partenaire def ko, dina jëm kanam. Parce que loolu tax mu am solo mooy bu ñu demee bay réaliser mbir mi, ña nekk ci quartier ba duñu wax ni lii lu bees la, dañuy wax ni lii ñun ñoo ko waxoon, kon dañ koy approprier wu. Kon li ñuy ñaan daal askan bi mooy fan yi ñuy ñëw daanu gis ay xale yuy ñëw, xëy na sax daan leen solal badge, takkal leen gilet comme ni ñu ko waxee. Su ko defee ñoom dañuy ñëw rek pour liggéeyal commune bi, liggéeyal seen bopp.
Mbokk, yéen a ngi ñu topp ba tey ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 14 heures di 2 waxtu 54 simili bootu ci kawam, ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Bëkk démb ba tey ñenn ci chauffeur ak transporteur yi bank seen ay yoxo, gerew bu soobu noonu ca lanu bëgg rek mooy nguur gi woole nu ko waxtaan. Loolee nag tax ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan na ca Njaareem, naka la nu dundee lu ni mel. Sunu naataangooy Baol Times dem nañ xooli si ñenn si ñoom, ñu ci bëri nag ña ngay sàkku ci nguur gi mu woo ñii di gerew ngir rek ñu ñëw déggoo ak ñoom. Bëri na si ñeneen ñoo xam ne tam am na ci ay jafe-jafe, ñenn ci chauffeur seek ñi nga xam ne ñoom la ñuy lëkkalool ci wàllu ko liggéey bi. Ñenn ci askanu kon foofe ca Njaareem, lii la ñuy yëg ci wàllu gerew bi, ñu teelu leen.
Assane Thiaw la, maa ngi jóge ba village bu ñuy wax Mbomboy. Waaw, ñëwoon fii pour régler quelques dossiers rek, après waral dellu Dakar nii, mais instant bi oto dafa manqué quoi. Depuis ce matin maa ngi fi de, depuis ce matin ca suba ba léegi maa ngi fi bëgg a dem Dakar, mais mooy lool nde Ndangalma laa jóge, waroon ñëw Diourbel pour am quelques dossiers yu ma war a jël fii nii, après door dellu Dakar. Maa ngi nii, pare naa nii, mais gisuma oto bu ma yóbbu instant Dakar nii. Am naa problème yu dul jeex pour l'instant, te mu war a am ay dossiers urgents yu ma war a déposer foofu.
10 heures côté yooyu laa fi kii waaw, mais gis naa boo yoo xamante ne nii léegi lañ tase fee, ñoom depuis 6 heures du matin ba léegi ñoom ñu ngi fi, mais mooy loolu, amuñ lu leen yóbbu ñoom.
Mame Cheikh Dia. Jakarta yi nag buñ ne la ñu ngi ci seen bopp ci tuuti la rek. Parce que transport buñ sañoon grève bi dafiy yem, ndax transport daa doon loo xam ne daa yaatu ginnaaw, bu taxawee rek lépp taxaw. Gaa ñu ngi yeb, waaye du yeb boo xam ne ni demee na nam war a demee, c'est trop. Parce que gis nga ni garage bi demee ni ñun ñëpp dañoo taxaw, jakarta maan yaa ngi taxaw, ñu ngi dem nag waaye bariwut comme par rapport ak ñun ñu nekk ci garage bi nañ ci daal yéegee suñu bopp fekkuñu ci tey. Buñ sañoon daal grève bi ñu waxtaan ñu déggoo ci jàmm ak salaam mu neex. Ñi ma nekkal dañuy liggéey xam ma xam leen, gisuma ci kenn koo xam ne dañ naan la paas bi fu ñu doon demee lii lii lañ fay demee ndax grève lañ daan yeb démb ak bërki dem moom lañ yeb mooy suñuy 300 ak suñuy 100. Bu ñu amee client bu génn nag boo xamee ni mën naa dem Thiès, ñoo xam ne mën nañ ko yóbbu, mën nañoo waxaale ak moom mu fay ñu prix normal ñu yóbbu ko, mais amuñ benn dem Bambey gën ngaa bëri 2500 ndax moom lañ fay demee.
Waaye nag dafa am loo xam ne nii bu amee boo xam ne am na waxtaan mënut a ñàkk ci suñ biir. Waxtaan wi nag li koy mën a sottal mooy gouvernement bi nga xam ne nii ñoom ñoo res chauffeur yi res ñëpp, ñoom ñoo war a woo nit ñi waxtaan ak ñoom. Ndax doomu aadama bu fekkee dafa dem ba réeroo am, buñ waxtaanul rek dara du sotti. Ndax chauffeur yi boo gisee oto yi nii nii ñu gaaree nii amuñu lu leen gënal, mais am na ci loo xam ne nag boo demee ba nga xam ne nii nag da ngaa dem ba sës, da ngay taxaw nga gaare sa oto. Ndax am na ci loo xam ne attan nañ ko, mais am na ci loo xam ne attanuñ ko. Oto yii nii nekk Sénégal yëpp amul benn oto boo xam ne nii mën nga koo mën a tëkkaleeg oto ba nekk France wala oto ba nekk Espagne, mënta nekk. Oto yi nii amul benn pneu boo xam ne nii war nga koo mën a jëndee 150 000 wala 100 000 francs, te boobu mooy oto bi, mooy pneu bi baax. Oto nag mënul di daw ay semaine 40 000, semaine 30 000 francs di jënd pneu 150 000. Porte bagage yii bu nee dañ koy teggi, sonalul chauffeur yi, client yi leen bëgg a sonal. Ndax fii Sénégal am na ci maanaam nu ñuy voyager noo xam ne nii ça dépend ci client yi lay doon. Ndax am na ñoo xam ne nii ay xar la ñuy yor, am ñoo xam ne ay bëy la ñuy yor, am ñoo xam ne ay ginaar la ñuy yor, am ñoo xam ne ay saaku pepp, façon saako bu ne dañ koy yor di voyager. Saako yooyu xanaa doo ko jël di ko dugal ci biir client yi. Boo ko dugaloon ci client yi nii, boo génnee nii am problème, ndax mën nañ la cay jàpp. Versailles d'accord nan, am na ci Versailles yoo xam ne mën nañ koo dindi, mais am na ci oto yoo xam ne seen i Versailles mënuñu koo dindi, ndax fan yi daw la, distance ba ñuy daw la. Kon loolu bu amee ñu war a mën a taxaw ñun waxtaan ci suñu biir. Waxtaan wi nag li koy mën a sottal mooy gouvernement bi woo chauffeur yi, ndax lii muy def nii sonalul chauffeur yi, client yi lay sonal. Ndax client yaa ngi nii bëgg a voyager, boo taxoon tey ci buntu garage ba, client bu daan fay 2000 francs jëm Dakar wala 1500, yaa ngi fay ay 5000 francs pour obliger dem Dakar, ndax ay alu Dakar lañ jël di ci dugg di dem ak a ñëw. Loolu noonu kan la sonal? Sonalul chauffeur bi, sonal transporteur bi, sonal keneen. Chauffeur yi bu ñu doon toog di lekk ab cox sax war nañoo mën a muñ loolu, ndax fii moom lu ne jaar na fi, mbas mi jaar na fi, dañ koo muñ. Te ñun li ñuy mën a dunde mooy gëm Yàlla. Même boo toogoon tey amoo dépasse sax, da ngay toog nga gëm sa bopp, xam ne lii tey amoo ko, nga muñ ko, ndax nit yàgg naa ñàkk te ay gerew amul. Waaye nag am na ci loo xam ne nii buñ bëggee mu sotti, ministre bi na woo kee nu mu tuddati, Alassane Ndoye, waxtaan ak moom. Ndax ñi ci des moom mën na ne ay syndicaliste lañ, mais xam na ne ñoom chauffeur yi gëmuñu leen. Ndax chauffeur li mu gëm mooy bu sonnee kay ñëw taxaw di ko jàppale, kooku la gëm. Barki dem ba ne dañuy geraw, ñii naan dañuy geraw, ñii naan duñ geraw, laa leen dara du ci sotti. Ndax li tax du sotti, chauffeur yi décision bii ñu jël dañ koo jël gaare seen i oto. Oto yaa ngi nii, gis nga am na ñoo xam ne ñu nga tëdd di nelaw seen kër, am na ñoo xam ne ña nga nee taxaw di dépanner. Kon daal li ma mën a ñaan mooy ministre bi na woo, bu bëggee dimbale population bi, na woo regroupement yi, woo Alassane Ndoye, waxtaan ak moom ci njëkk ak teranga. Nit nag am na loo xam ne boo ko ñaanee mën na la koo may.
May jaaykat ci garage bi, chauffeur yi di samay doom, apprenti di samay doom. Waaw, man la ma am ci gare routière bi laa ko am ginnaaw Yàlla. Saa yu ma xëyee fi laay daan sama doole, fi laa yor sama njaboot, te maa ngi fiy tedd, maa ngi fiy gis sama bopp. Maanaam grève bi tey maa ngi ci ginnaaw chauffeur yi, ndax ginnaaw Yàlla manoo ma lu chauffeur yi. Sama seen chauffeur yi ñu oyofal leen seen lépp. Waaw, ñun ñi nga xam ne ñoo di client bokk ak chauffeur yi tali bi, ñu xam ne ñu jël dogal suñu borom di ko boole ci ànd ak chauffeur yi, ndax chauffeur dafa am ndey, am soxna, ba yor njabootam, yaakaar tali bi. Kon chauffeur bu nee ci kaw tali bi day ñaan jàmm, di xalaat jàmm, te am ci yaakaar jàmm. Waaye nag dogalab suñu borom moom, suñu borom bu ñëpp dogalam ba ci ñun ñëpp la yem. Client yi moom mënuñu leen a gis parce que dañoo téye sunu njaboot, parce que sunu njaboot buñ amee lu ñuy jànkonte ba di ko jooy, su leen ci Yàlla dimbalee ba mu am rek, kon ñun daanaka kon réew mi jàmm rek a fiy nekk. Bu fi jàmm nekkee ñun dañuy gis sunu bopp. Ñàkk a dem geeg ñàkk a dikk gi moo tax ñun mënuñoo jaay. Waaye nag loolu dara, ndax ñun chauffeur si leen yaakaar, kon lu chauffeur si ànd lañ cey ànd. Sunu jaayee tamit sunu xol tàngul, meruñu de. Waaw, ndax chauffeur si rek la ñu am, ndax weccal chauffeur bi si la sunu teraanga ne, te ñoom la ñuy jokkalanteel.
Waaw, dañoo mënut a toog nag sax, ndax jaboot bàjj ba mënut a xëy ñàkk a jox njabootam lu mu lekk te mënu ko wuti feneen, waaye kon ñun laali sax waruñu. Bu safoor si defee noonu, ñun jaaykat yi dañoo war a defee noonu. Waaw, ndax ñun lu ñu am safoor si lañ ko am.
Mbokk yi, ngeen ñu topp ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Poroxaan la ñuy dem ginnaaw ay fan yu ma nga ca dëkk bu tedd ba, moom Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Siyaar yi nag tàmbali nañu, njabootu Serigne Bassirou ñoom nag dem nañu siyaar si ko sa jotaay ba. Kàddu yi nga xam ne kon yëkkati nañ ko ci turu délégation bi nga xam ne kon ñoo fa nekkoon, ñu àndandoo lan ca jukki ñu teewlu ko.
Asalaam, noo ngi jégalu bu baax ci kàddu gi. Serigne Bassirou moo nu yabaloon. Waaw, Serigne Bassirou moo nu yabaloon.
Sëriñ Cheikh dafa wax ne ñoo ngi jéggalu baax ci kàddu yi. Mu ne Sëriñ Bassirou di sa jëwriñ, di sa taalibe, moo leen yónni woon Mbàkke. Mu ne nañ ànd ak mbooloo mi ñëw ngir siyaare si la. Mu ne mu leeral liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal, yaa ngi ko koy liggéeyloo, ni nga ko àndee ak yow.
Lépp loo xam ne nekk nañ ci.
Mu ne lépp loo xam ne nekk nañ ci.
Ñoom waa dëkk bi ñu ko ànd ak moom.
Mu ne ñoom waa dëkk bépp ñu ngi topp ci gannaaw Cheikh Mamadou Bassir, ànd koog moom.
Bu dee lu soxla doole.
Mu ne bu dee soxla doole, bu dee alal, bu dee xam-xam, mu ne lépp lum soxla ànd nañ koog moom.
Doonee Serigne Touba ak léegi.
Mu ne bi nga doonee Serigne Touba ak léegi.
Ngan gi ñu doon baaxoo di def.
Mu ne ngan ngi ñu doon baaxoo di def.
Ñaanoon la ko.
Mu ne ñu ñaanoon la ko.
Jël ay fan yoo xam ne.
Jël ay fan yoo xam ne.
Moom moo ko daan def.
Moom moo ko daan def. Di ko barkeeloo sa jëmm ji. Bi nga doonee Serigne Touba.
Waa dëkk bi ne.
Mu ne waa dëkk bi ne.
Ñoom ñoo war a teral Serigne.
Mu ne ñoom ñoo war a teral Serigne Touba. Jëlal ko seen bopp. Di ko def.
Fukki fan yu ne.
Mu ne 10 fan yu ne.
Ñoo ko daan, lépp ñoo ko daan togg.
Mu ne lépp ñoo ko daan togg.
Diggante daaw ak ren.
Mu ne diggante daaw ak ren.
La ko ci fédération bu Nioro.
Mu ne la ko ci fédération bu Nioro ñaanoon 3 fan yi. Mu ne dañoo bëgg Mbàkke ci ngan gi ñoom ñu di ko barkeeloo. Mu ne waaye keroog alxames bi nga agsee ba tey jii, bis bu set teraanga yi ñoom waa dëkk bi ñoo koy def ci seen ñaq. Mu ne ñoom ñooy ñëwit di ko taxawu. Bu noppee ñoom ñoo koy andi. Ba liggéey bi tey jii la noppi. Mu ne ñu des dajale woon desitu xooñ ga rek Mbàkke, dajale ko indi ko muy seen addiya. Ngeen tàbbal leen. Jërëjëf Mbàkke. Mu ne ñu ngi tuub bu baax Mbàkke. Mu ne Sëriñ Basiiru lam leen yónni woon ci ay kàddu.
Mënuñu ko jottali.
Mu ne mënuñu koo jottali. Mu ne waaye nag na sa xel dal ci dëkk bi di Poroxaan.
La ngeen fi xamoon démb.
Mu ne la ngeen fi xamoon démb.
Ak li fii tey.
Ak li fii tey. Mu ne wuute na lool.
Ay ndaw a fi ne.
Mu ne ndax ay ndaw ñoo fi ne.
Waaye pas-pasu Serigne Touba.
Mu ne pastafu Sëriñ Tuubaa képp moo nekk ci ñoom.
Moom rek la ñuy dund.
Moom rek la ñuy dund. Moom la ñuy jëfee.
Dara daal jëfeetu leen.
Mu ne dara jafeetu leen ci dëkk bi. Te seenu doxin rek la. Jërëjëf Sëriñ Cheikh. Jërëjëf Sëriñ Cheikh. Jërëjëf.
Doon kàddu yi yëkkati nañ ko ci kanam xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Moom nag sëñ bi am na ci lool mbégte ci taxawaay bu taxaw nañu ko ca kàddu yu ca jotaay ba yëkkati na ko ca lan ca jukki ñu teewlu ko.
Sëriñ Bassirou ak ndaw li Sëriñ Cheikh.
Yéen ñu sëriñ bi mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ Cheikh, sëriñ bi mi ngi leen di delloo am nuyoo, jaarale ko ci sa jëwrin, di sa mag, di sa kilifa, di léppam, di sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Moustapha moom Cheikh Amadou Basir, ak mbokku taalibe bi nga xam ne moo bi sëriñ Basiiru jiitoo, ñoom ñëpp ñu topp ci gannaawam ànd ak yow ci liggéey bi. Mi ngi leen di delloo am nuyoo yéen ñëpp.
Di leen xamal ni am na mbégte mu rëy a rëy.
Sëriñ bi di leen wax ne tey jii am na mbégte mu rëy a rëy.
Ndax lii ma fi fekk.
Mu ne ndax lii mu fi fekk.
Muy nas bu rafet.
Muy nas wu rafet. Nas bu rafet. Bu jub.
Bu am njëriñ.
Bu am njëriñ.
Moo di ni ko sëriñ Bassirou waxee.
Mu ne moo di ni ko sëriñ Cheikh waxee mu jaar ci kàddu sëriñ Basiiru.
Loolu dara mënu ko gën a rafet.
Mu ne loolu dara mënu koo gën a rafet.
Mbooloo bokk fu ñu nekk.
Mu ne ci mbooloo mu bokk fu ñu nekk.
Rawatina nag Poroxaan gi.
Mu ne rawati nag fii ci Poroxaan gii.
Ndax Poroxaan ñëpp ko jublu fi mu ne.
Mu ne ndax dëkk bii di Poroxaan ñëpp ñoo ko jublu fii mu ne.
Ñëpp
Mu ne kon nag bu ñëpp jógee fekk fi ñoo xam ne ñoo dëkk ak Soxna Jaara, xam lay àqam, muy pësteef Sëñ Tuubaa, ñu am ko, ànd ko. Mu ne ngeen def ci seen si jëpp, jiital ci seen yéene, def ci seen pësteef, def ci seen yitte. Mu ne loolu, mu ne lu rëy ci moom la, lu sedd xolam la. Mu ne lu ko jóge kaw yi itam. Mu ne ndax lii yombul. Mu ne gannaaw suñu borom yombal na ko. Mu ne lépp di tawfeex Sëriñ Tuubaa. Mu ne loolu fa tabaarakallaahu. Mu ne dolli na ni dolli ngeen yaakaaram bu baax. Mu ne xelam it gën naa dal bu baax. Mu ne xolam it gën naa sedd. Mu ne loolu mooy li nekk. Mu ne la ca dolliku nag. Mu ne mooy yitte ji ngeen def. Jëfe ko ci moom mii, defe ko ci moom mii. Mu ne ndax jëm si bi mu jëm si fii. Mu ne loolu ngeen def it rëy na lool. Mu ne loolu séntuwoo ci, séntuwu ci dara. Mu ne daa jàpp ne bu fi ñëwee. Mu ne lépp loo xam ne dañ ko fee war a def rek moom mii la war. Mu ne moom moo ko war a def. Mu ne kon bu ngeen ko gàttandoo ci loolu, lim fi war. Mu ne li ko fi war yéen ngeen yennul ko ko. Mu ne loolu jóge na ko kaw lool. Xolam sedd na ci guy, xelam dal na ci. Mu ne na ngeen xam ne mi ngi leen di sant cant gu rëy rëy. Mu ne ci ñaari anam yooyu. Mu ne li ngeen def seen diggante ak Sëriñ Tuubaa ak moom sëriñ bii toog tey. Mu ne yitte ji ngeen def ci moom. Mu ne loolu ay cant la yoo xam ne. Mu ne daf koo war. Mu ne kon mi ngi leen sant di leen gërëm. Mu ne xolam sedd na guy. Mu ne di ñaan itam. Mu ne ñaan sax dafa mënta ñàkk. Mu ne waaye dëkk bi, mu ne kanam rekk la jëm. Mu ne kenn xamul fu muy àkkee ji. Ci yiw ak teraanga. Mu ne kon na ngeen sant Yàlla bu baax. Mu ne yéen ñi nga xam ne da ngeen am tawféex, suñ borom xiir leen, ngeen ñëw dëkk seeg moom fii. Mu ne kon baye woon na seen xel dal bu baax. Mu ne dëkk bi moom. Mu ne dëkk bi moom yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira lépp mi ngi fi. Mu ne lépp mi ngi jëm si fii ci dëkk bi Poroxaan. Mu ne góorgóor leen baax.
Loolu doon lu ñu jukkee ci kàddu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, kon ci ziar bu njabootuk Serigne Bassirou, kon fédération bi doon nañu ko amal. Mbokk yi, ngeen wéy di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci Ndam Daaru Alimul Xabir. Xibaaru digg bëccëg gi, ñu wax ci ab tàgget boo xam ne kon tàgget nañu ko lu toll si 25 ci ay ndaw yoo xam ne ci wàllum courant buy jóge ci jant bi, doon énergie solaire lañ leen doon tàgget. Loole nag mu doon lu waa financement ba ma nga jóge ci ñi nga xam ne ko ñoo di waa 3FPT, ñoom nag ñoo leen doon jàppale ci njaareem gi ñu ko doon defee doon ELTAP. Loole nag kenn si ñi nga xam ne kon doon nañ leen tàgget doon Soxna Dior Diop, moom nag bokk na ci ñi nga xam ne kon ñoom la ñu jagleel lu jëm ci wàllu ko formation boobu le. Rafetlu na ko nag, waaye nag la mu ca yokk mooy ne bu sañoon nag ñu gunge leen, ndax bëggul rek ñu tàgget leen bàyyi leen ñu dem toog seen kër, ndax kat loolee mën naa tax ñu fàtte, te nag dana leen indil ay jafe-jafe ci seenu nekkin. Lu jëm ci wàllu ko tàgget googu nga xam ne kon tàgget nañ leen ko ak fa ñu ca jot a jaar, moom Soxna Dior Diop doon kenn si 25 ndaw yi nga xam ne kon tàggat nañ leen ci wàllu courant jant bi doon énergie solaire, la nga xam ne kon jot na ko caa leeral. Dior Diop, ñu teewlu ko.
Man maa ngi tudd Dior Diop, j'ai 28 ans. Dama bokkoon ci ñi doon def formation bi. Moo nekk formation bi nga xam ne da ngay jàng am métier te 3FPT financé ko. Waaw, formation bi nag boo gisee lu tax nag mu dugg ci, parce que dama gis ni monde bi dafay évoluer, te ba pare de plus en plus nit ñaa ngi tendre di dem ci vers l'électricité solaire. Léegi nag looloo taxoon nag ma ñëwoon pour bokk ci formation bi. Léegi biñ ko defee nag moom amal nañu njëriñ, amal nañu njëriñ ci côté bu nekk, parce que dina la permettre yow nga découvrir yow li nga xam ni mythe la woon ci yow. Comme par exemple comme courant beeg nan la ñuy installer, nan la ñuy dimensionner, nan la ñuy, ñun loolu yëpp xamuñu ko woon. Parce que man mii bac G moom laa am, affaire comptabilité moom laa jàng. Musuma woon a toog ba ni man de dinaa Dinaa dem a dem a dem bay nekk ci wàllu électricité solaire. Léegi nag tey ji tey bi ma ci nekkee, gannaaw Yàlla, mën naa ne gannaaw ak waa 3FPT, parce que ñoom tamit ñu ngi ñuy jox opportunité, ñun ñi nga xam ne dañoo jàng ba pare toog defuñu dara, jox nañu benn opportunité ba nga xam ni dinañ mën a ñëw former si wu am benn métier bi nga xam ne ëllëg dinañu mën a jariñ. Formation bi def nañ ko, professeurs yi jàngal nañu li ñu jàngal, jàngal nañu xam-xam bu wóor, leeralal nañu ko tamit. Ñëw nañ tey tamit ngir def si certification bi. Mais gannaaw buñ ko defee nag ba pare tamit, ñun ñi ngi ñaan waa 3FPT bu nekkee dinañu mën a, comme par exemple yow ñu am fenn stage pour mën a gën a approfondir li ñu jàng, parce que tamit jàng ba pare dem toogaat tamit bu yàggee da ngay fàtte. Mais bëgg nañ tamit buñ paree ba ñu jox ñu tamit suñuy diplôme, bëgg nañu stage. Bu ñu amee stage gën a approfondir suñuy connaissance, gën a xam. Gannaaw stage bi tamit, bu nekkee tamit am nañu benn projet bi nga xam ni ñu ngi ci doon waxtaan, bu nekkee tamit dinañu ko mën a financer tamit dinañu gënal, ndax tamit duñ bëgg tamit jàng ba pare toog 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 noonu duñ def dara. Formation bi am na njëriñ, surtout sama mbokku jigéen ñi, maa ngi leen wax ni leen fi mu ne nii xëy toog amul benn njëriñ, nekk femme au foyer amul benn njëriñ. Fi mu ne nii nit ku nekk war nga heure boo xëyee, moo xam ci loo mën a yëngu, muy formation, muy jàng, mu nekk loo mën di def, nañ ci gën a góorgóorlu. Te formation électricité solaire bu ma sañoon tamit jigéen ñi di ko def si, ndax man mën naa ni formation bi ma koy def si boobu dama nekkoon en état, bi ma koy def si boobu dama nekkoon en état, bébé baa ngi nee toog, bébé bi à chaque fois heure bu ñuy ñëw dañuy ñëw. Loolu tamit bu mu ne maanaam daal bu leen am benn empêchement, bu leen wax naan lii métier góor la wala lii métier jigéen la. Fi mu ne métier yi lu góor mën benn jigéen mën na ko. Loolu laa amoon ci li lu ma leen wax. Te ba pare tamit ñi ngi remercier tamit waa 3FPT, ñu ngi leen di remercier bu baax.
Loolu doon kàddu yu Dior Diop, kenn ci ndaw yi nga xam ne kon doon nañ leen tàggat ci courant jant bi foofee kon ca Njaareem. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB FM, ñu egg seen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéenekaay ñu koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Ousmane Sonko, Adji Sarr, seenu mbir ba léegi yéenekaay yu bëri ca lañu des, kenn ku ci nekk dellusiwaat rek ci li nga xam ne kon moo di dogal bu ëttu àttekaay bi jël na ko ngir ñu dem àtte ji ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr seen diggante, ñu mën koo leeral ca kanam yoon. Yéenekaay yu bëri xëy di xam le ne ginnaaw ba dogal ba wàcce, ki nga xam ne kon moo jiite Pastef doon Ousmane Sonko janoon ak taskatu xibaar yi, yëkkati ci ay kàddoom, ay révélation yu bëri yoo xam ne kon jot na ko ca def. Yéenekaay bi di fàttali ne doyen des juges Oumar Maham Diallo moom nag ci nekk 17 fan ci weeru janvier wi ñu weesu ab avis d'ordonnance de règlement définitif boo xam ne kon rek dafa joxe ndogal ngir ñu yóbbu mbir mi ca yoon. Ousmane Sonko nag jamono ji nga xam ne kon moom la ñu toll, lañ ko xam kon moom la ñu gàll ci kawam rek mooy ay tuuma yu jëm na ci wàllu sàkku soxna soo xam ne kon neexu ko, waaye tam nag boo boole ca ak di ko xoqatal tiital ngir nag da koy faat. Yéenekaay bi xëy di xamal ne la des kay fi mu toll nii rek ñu leeral ko mooy lu jëm ci wàllu àtte bi nga xam ne kon moom lañ ko bëgg a def, kañ lañ ko war a def, date ba dong la ñuy xaar. Adji Sarr, yéenekaay bi di fàttali ne nag mi ngi doon liggéey ci benn salon de massage boo xam ne kon Sweet Beauté lañu ko tuppee. Loole nag moom tuuma yi nga xam ne kon moom la gàll ci kaw Ousmane Sarr ci weeru février 2021 la amoon. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moom ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko ma nga yëkkati ay kàddoom di weddi ba mu